Tey liggéey dong lañ gëm ci suñu xol yi, te bu ñu toogee yaakaar suñu palaat bi, ñu dikk nangu palaat bi, di ñu encaissé loo, di ñu fayloo wala parasol. Loolu la ñuy laaj fa xam yoon la wala déet. Njaay mii ci la bokk. Mi ngi nee taxaw, mi ngi nii taxaw.
Ci kanu la ci
Ci bu ñuy jaay ci marché bi. Oto yi bëgg lu ma ci xaw ma ci dara. Man liñ may buñ ma fa jàppee, liñ may fayloo, damay fay rek ndax ju bëgg a jot sama bagage.
Laaj li lay fayloo.
Waaw, fan lay jëm nag laa bëgg a xam.
Waaw, léegi dañ laaj kayit, ñu lay jox kayit.
Waaw.
Wala yow tam.
Buñ la di nga joxe kayit, non?
Joxuñu ma dara.
Kan la jox kayit?
Duñ ma jox dara.
Est-ce que yow xam nga ne fii mbedd la, du jaayukaay?
Bu fii leer na ma ne mbedd la, du jaayukaay. Waaye ñun ñëpp fi bokk di jaay, di fi suturloo. Aay wun déglul, aay wun kenn, ndax daanaka nag suñu jaay suñu bopp yi la ñuy yenu di jaay ak ci cong-cong ji. Xam nga ko am pexe doo fi lal de, ko am foo toog di jaay doo lal marché Ocass gi. Oto yi di nappaaje sam njaay, gendarme yi di la diri, di la dugal ci ruq bi, nga yor 200 yaa ngi ca yaakaar di ko faye.
Soxna si, déglu nañ vraiment li nga wax.
Loolu kum neex doo ko def. Su ma sañoon dama yóbbu magasin yor sama caabi di jaay.
Déglu ko.
Bisimilah, maa ngi lay déglu.
Ñu ngi lay gërëm ci fit wi nga am wax li nga soxla, te loolu sax citoyen bu ne da nga am droit, boo gisee lu la metti ak lu dul yoon, nga wax ko ci dëkk bi, parce que ñun buñ fi nekkee, man mii di ministre wala kii di député wala keneen di président, luñ fi nekkee yéen lañ fi nekkal, parce que askan wee tax ñun ñu am. Ni nga ko defee noonu la. Nit soo nekkee ci réew, ñu lay laaj dara te xamoo li ngay laaj, lu tax ñu di la ko laaj, yoon la nga laajte li may joxe nii fan la jëm. Te ñu leen ci góorgóorlu, ngeen di ci continuer. Ku leen laaj lépp lu mu mën a laaj, na leen jox këyit, ngeen jël turam ak téléphone am, mu nga xam ne diwkat laaj na ma mbir lii ak lii ak lii ci activité bii may def. Loolu moom dañ leen ci gën a jaajëfal, ndax nit moom, citoyen boo newee ci réew, muy impôt, muy taxe, lu mu mën a doon, buñ la ko laajee dañ laa war a jox këyit. Loolu moom dëgg la. Ba ca topp, réew mi ñëpp dañuy góorgóorlu ak di wut ci lu ñu jàpp, te loolu mooy Sénégal. Sénégal ñun xamuñu xëy toog, li ñu xam mooy takk jóg xëy wuti. Jigéen joo gis mi ngi wut lu mu yóbbu këram, góor goo gis mi ngi wut lu mu yóbbu këram, te loolu moo yor réew, mooy jug di entreprendre, jug di liggéey ngir yóbbul sa kër. Parce que nag boo ko deful, du ministre moo la koy yóbbul, du député la koy joxal, te keneen du la koy joxal, muy góor ak jigéen. Jug wuti dafa doon lu am solo. Looloo yor réew, mooy koom-koom. Réew nag buñ ko bokkee ci yooyu yëpp dañ koy organiser. Dëgg la nag, fekk nañ fi benn loo xamante ne nii noonu la réew mi di doxee, mooy nit ki ni mën nga ñëw ci ab yoon, nga wut foo toog di def sa activité économique, te loolu lu ñuy encourager la ci koom-koom bi. Mais nag réew faw ñu dañoo ñun ñoo woote jub, jubal ak jubbanti, te li ñu war a jubbanti mooy yu mel nii, ndax marché bi ku ko gis, gis caniveau bi ni mu bloqué, gis oto yi mënuñoo jàll, nit ñi mënuñoo circuler, yéen ñi bëgg a liggéey mënu leen a liggéey parce que liggéeyu leen ci jàmm. Lii mënut a continuer te mënut a non may ma, lii mënut a continuer te mënut a continuer pour kenn, ndax suñu continuer di fatt suñu canal yi fii, kenn du fi dëkk. Suñu continuer di jaayee nu nu neex jaayee, kenn dootu fi dëkk. Bu ñu continuer tam, insécurité bi fi am, kenn du ñëw di jënd. Donc organisation la laaj. Organisation boo gis nag, lu ñuy xalaatee la, lu ñuy waxtaanee la. Di ngeen ko ni ngeen ko premier ministre waxee ba demee Colobane, defaraat, organiser lu war la, mais lépp dafa war a am planification ak accompagnement bu muy àndal. Donc dalal leen seen xel. Li tax tey ñu ñëw fi bëgg a teg suñ bët marché yi ni mu organiser wu ak jafe-jafe yi, ñoo ngi càmbar ak di xool yan solution la ñuy andi pour que képp koo xam ne bëgg nga liggéey, nga am foo liggéeyee. Problème mu marchand ambulant yi, problème table yëpp, benn problème lañ am, mooy dañoo bëgg a liggéey waaye amuñu fu ñu mën a toog liggéey. Loolu mooy seen problème. Problème mu espace lañ am. Xam nañ ko, keroog waxtaan wi leeral na ko, ñoo ngi ci wut ay solution. Wax naa ko sànq, bëgguma nag di wax loo xam ne pare guñ ko, parce que ba ñu àndeek premier ministre ak léegi daanaka matul 2 semaine. Ñoo ngi ciy liggéey. Du dans moins de 45 jours, incha Allah, dinañu génn information ne lii lañ fas yéenee def ci fépp foo xam ne nit ñaa ngi fay dajaloo di liggéey. Organisation bii lañ fa bëgg a teg, ñëpp déggee ko, ñëpp gisee ko noonu. Te ma lay jaajëfal encore une fois, ci réew mi nga bokk, te li nga def loolooy li war. Li la naqari nga génn ñëw wax ko, ñu dégg ko, wax la lu ñu mën a dégg, ñu waxtaan ci jëmee mu jëmee kanam. Jaa ngeen jëf.
May wax ñaari baat ma egg.
Non, loolu mënuñ koo leeral, loolu mënuñ koo leeral.
Monsieur le maire, xaar ma yeggal, xaar ma yeggal.
Nga ñëw fa ñu waxtaan ak moom ak tuuti, xam lan la lii lan la.
Waaw, dëgg la. Yow sax dangay sama doomi nijaay te xamoo ma.
Waaw, d'accord.
Monsieur le ministre, ñaari baat.
Bu ma fa ñëwee nga xam.
Monsieur le ministre, xaaral wax ñaari baat. Monsieur le ministre, li may wax mooy dañuy sant Yàlla di julli ci Yonent bi. Journée bi day journée bu am solo. Soxna si, ñu dala jaajëfal. Ñun ñoo woote jub, jubal, jubbanti. Fii ku ñuy xoqatal tere la wax sa xalaat amu fi. Dañoo wax suñu xalaat ba jot ci réew mi. Li nga wax dégg nañ ko. Monsieur le ministre, ñi ngi wax Touba ñaari problème lañ am, mooy problème mu assainissement ak problème mu ndox mu nit ñi naan, mais Touba ëpp na loolu.
Ëpp na loolu.
Soxna si ak ay junniy moroomam, lii ñuy def nii ci lañ yor seen kër yi. Ñuy wax président Bassirou Diomaye Faye di la yóbbante ci moom, di la ko wax ci premier ministre, nañ bàyyi xel Touba. Marché Ocass bi mooy marché bi ëpp lu ñuy visité ci Sénégal. 90% ci ñi fiy ñëw di liggéey si, lii ñuy def nii ci lañ yor seenu njaboot. Kon soxna si, ñu ngi lay jaajëfal di wax ne marché bi lii ñu fi gis, kenn mënu koo xalaat, kenn mënu koo accepté. Il faut que état bi jël ci ay responsabilités am, ànd ko maire bi, ndax nii marché bi salte nii jéggi na dayoo. Mbir yi nag, état am na ci responsabilité, maire bi am na ci responsabilité, mais problème comportement it ci la bokk. Kon il faut que nit ñi nangu ñu organiser leen. Kon il faut que nit ñi nangu ñu organiser leen. Monsieur le ministre, direction bi yorul wàllu marché yi. Sénégal am na direction boo xam ne li ñu ko dénk mooy mu seere wàllu marché yi. Direction boobu, kuñ ko laaj ci waa Touba, doo xam ki ko yoroon nan la tudd, parce que deful liggéeyam. Ndax bu ñuy wax direction bi yor wàllu marché yi, yaakaar naa marché Ocass bii dara li mu war a njëkk a jiital ci la bokk. Te gis marché Ocass bii ni mu mel, kenn mënu ko accepté. Touba am na projet marché boo xam ne defoon nañ ko, muy projet marché Ngiraneen bi. Depuis jamono Ablaye Wade ba léegi marché bi bougé wul. Kon il faut que ñu xam président Bassirou Diomaye mu ñëw xool marché boobu lan moo tax bougé wul, ndax dañ ne woon dañuy toxal marché bi yóbbu ko ci marché Ngiraneen boobu. Am na entrepreneur bu ñu joxoon marché bi, xam na xaalis fu mu duggloo, il faut que ñu audité ko.
Kon ñu leeral ko.
Kon li ñu war a jubbanti ci Touba bëri na. Mooy li fi état bi dugal ci xaalis ci ay milliards bëri na. Balañ fay defaat dara, nañ audité xaalis boobu fan lañ ko dugal, li ñu fa war a def ñu defar ko, ndax mënuñoo continuer yii nag pratique yi. Vraiment lii dafa jéggi dayoo. Kon soxna si, ñu ngi lay jaajëfal courage bi nga am ba wax sa xalaat, di wax ne képp ku am bëgg wax sa xalaat ci dëkk bi, na nga ñëw wax ko, liñ ci war a jubbanti ñu jubbanti ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Li nga wax, monsieur le maire.
Def gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Xanaa di am mbégte mu rëy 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 rek ci opération bi nga xam ne moom la ñuy def, ndax li wolof di wax, ndimbal na ca fekk loxol borom. Donc dëkk bi moom, ni ko monsieur le ministre waxee, ay jàmbaar lañu. Waaye gannaaw bu ñu santee président de la République Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo initié lii ak premier ministre am, sant ko l'ensemble de gouvernement bi, donc ak autorités yi, ñu dem ci gox yi ak gox-goxaat yi di liggéey liggéey bu mel nii, ndax gis ngeen ni mbooloo mi génne. Loolu nag suñu ko defee, loolu moo li ni ko monsieur le ministre waxe, moo mën a defar réew. Am réew, ab état day ànd ak population bi ñëpp, kenn ku ci nekk def li nga mën, maanaam bokk ñu bokk idée ci defar, bu ko defee dina baax. Di sant bu baax a baax monsieur le ministre mi nga xam ne démb ba léegi mi ngi fi. Avant ñuy def lancement bi, mu def visite, xool li xew ba pare, dem ci kilifa yi, waxtaan ak ñoom, xamal leen li ko tax a jóg, ànd ak équipe bi mu àndat yëpp, ànd ak population bi, ànd ak kilifa yi.
Ba pare jëbal leen matériel bu am solo aussi.
Waaw, donc ànd ak kilifa yi, maanaam ñu dem ci sëriñ bi, dem ci porte parole, ñëw ci population bi, ñëw ci responsable yi ak association yi, indi matériel boo xam ne nii daa matériel daana fi ñëw, mais lim fi indi musu fi ñëw.
Lan la?
Équipement ci petit matériel bi mu fi indi, diggante brouette, pelle, râteau, maanaam équipement bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo pour mën a setal dëkk bi, pour mën a ubbi canal yi, pour riche mën a nettoyer réseau assainissement bi. Donc lim fi indi musu fi ñëw lu ñu toll. Loolu nag il faut que ñu remercier ko ci, sant ci gouvernement bi, sant aussi population bi, muy association yi, muy surtout association de jeunes yi, rawatina gox yi nga xam ne ñoo gën a inondé, muy Ndaamaatu, Kër Ñang, Ngelemu, Ngiraneen ak Guédé. Ñoom ñëpp génn nañ, ànd ak délégué de quartier yi ak kilifa yëpp génn nañ, ak honorable député yi, sous-préfet, maire yi, ñëpp génn, kenn bàyyi, ak association yi ñëpp ñëw nañ. Donc loolu vraiment ñëpp ànd nekk ànd ak ministre bi ñuy def opération bi. Jóge nañ ci jumaa ji, ñu ngi fii Ndaamaatu, buñ fa jógee dañuy dem marché Ocass, yeneen équipe yi ñu ngi Guédé. Defe naa ne loolu lu am solo la.
Justement, Touba, monsieur le maire, 24 tonnes de déchets la par jour. Léegi opération bu ni mel, njariñam réellement lan la? Ensuite bale baax na, waaye bañ a tilimal moo gën. Lan moo nekk suivi bi?
Waaw, xam nga loolu mooy li ñuy def rek, sensibiliser population bi. Nit loo ko intégré mu bàyyi ci xel. Defe naa ni nii ñu génne la ci premier jour bi, Deuxième jour bi tey ñu génne ko nii te population boobu bépp génn. Loolu mooy première sensibiliser bi ñu leen di sensibiliser, ndax ku yendu ci naaj wi xool liggéey bi nit ñi liggéey, bu ëllëgee boo demee ba toog sa kër wala sa koñ, da nga bàyyi xel ci li nga yendu ba 2 fan yi ak li ñu santaane, da nga ko gën a bàyyi xel. Moo tax opération bi am na solo, mais dafa nekk sensibilisation bu am solo. Donc ñuy remercier bu baax ministre bi, di ko sant, di ko gërëm ci taxawaay bi, parce que aussi lii mu def, ñëw futti ko ànd ak ñu nekk ci terrain bi, ànd ak waa Pastef gépp ak population bi ak association yi. Ko fi mu ne xoolal góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp a génn ñu ànd ci liggéey bi. Defe naa ne loolu lu am solo la, te nit ñi d'accord nañ ci loo ne lu nekk nga ànd ci ak ñoom, danañ ci ànd dem. Mais boo toogee di leen defloo, mën nañoo bañ a def, ñenn ñi mën nañoo def, waaye tey amul kenn ku génnul ci dëkk bi.
Voilà, merci, merci.
Merci.
Waaw, di jaajëfal vraiment population bi. Balaa dara di sant suñ borom, ndax démb lañ fi ñëw, sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér, dalal ñu, sëñ Bass dalal ñu, ñu ànd ak tam ñi nga xam ne ñoom lañ mës a dégg set dénk set setalu Touba. Faaw nag ñu wax ko, Touba moom dafa jiitu ci lépp luy set setal, surtout bu màggal gi dëgmal see. Population bi ku leen gis xam ne ñu ngi defar ak gën a setal ak yooyu. Donc dañ ciy am mbégte tey ñëw jokk ci loolu à travers journée set setal bii nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre ñoo ko naal ba noppi sant ñu ñu jege ci population yi. Liñ ci jublu mooy nanu fexe ba gox-goxaat yi, askan yi ak quartier yi jël mbir mi def ko seen yëfi bopp, ndax buñ ko defee seen yëfi bopp, lu benn nit ñaar ñoo ko mën, lu ab gouvernement di mën aw askan a ko dàq. Bu askan wi yëpp jugee, kenn ku nekk fa nga dëkk, ànd ak say waa koñ, ànd ak sa chef de quartier, ànd ak sa police, sa gouverneur, sa préfet, futteeku dugg ci dëkk bi defar ko, yaakaar naa ne résultat biñ mën a am ci loolu mënuñ ko am ci bu dee leneen la. Donc loolooy naal gi, loolu lañ ci jublu, ni ñu santee ko suñ borom. Tey li ma gis ci mobilisation, ñoo ngi yaakaar ne de plus en plus sénégalais yi ñu ngi approprié wu, mooy maanaam ñu ngi nangu ak doxal journée bii nga xam ne ñu ngi koy lancé.
Monsieur le ministre, fàtte naa la ko laaj sax si kàllaama nasaraan. Léegi lan moo tax nga tànn Ndamatou pour lancer affaire bi?
Waaw, xam nga set setal bi dañ ko def ci cadre question inondation bii passé. Thème boobu la woon, tey itam boobu lañ jëlaat. Liñ ci jublu mooy xam nañ ne bëri na bu ñu waxee inondation rek, soit nit ñee dëkk fu ñu warul dëkk, wala infrastructure yi manqué, wala nit ñi daal di fàtte canalisation yi. Généralement ñett yooyu la. Te Ndaamaatu ku ko xam xam ne am nañ jafe-jafe inondation. Bi ñu yegsee rek dañu dem xool canal boo xam ne tey ñu ngi koy jéem a sekki pour que ndox mi mën a jàll. Looloo wund tey ñu ñëw fii gën a ñaax nit ñi ci ñu xam ne Ndaamaatu dañoo war a gën a bàyyi xel ci conséquence su comportement nit ñi ci lim mën a jural ci aw ay ak jafe-jafe. Looloo doonoon tànk yi ñu tànn Ndaamaatu ne danañ ci commencé ñëw xool, saytu, ànd ak nit ñi, wan leen ne liggéey bii ñu woote tam ñoo dañ ci ànd ak ñoom, ànd sa ñoom bu baax a baax.
C'est bon, merci monsieur le ministre.
Chef de quartier Ndamatou 1. Léegi nag dama fay représenté li nga xam ne mooy chef de quartier yeneen yi des ñu ngi fi ci seen ginnaaw. Am na ñoo xam ne ñi ngi ñëw nekk ca liggéey ba. Li nga xam ne moom la ñu wax mooy sant yàlla bu baax a baax, ndax dafa mel ni ñun lii lañ doon wër. Yàgg nañoo gis nag dëkk bi lu ne ñëw na fi, waaye jëmmi Ndaamaatu moom ñu taxawee ko nii moom noo ngi ko doog a gis. Ñun chef de quartier yi ak gulet Lu bees la, waaw.
lu bees la.
Maanaam li ñu ci sant nag dañ koy waxaale, santaale ko, malgré comme ñu Touba lépp Touba la ñu liggéeyal, Serigne Touba la ñu liggéeyal. Waaye nag bii nag tey dafa am lu ci soppiku loo xam ne amu ci woon ci ñun, ndax président bi nga xam ne moom moo falu tey, ñun dañoo bokkoon ñi kon jàppale ànd ak Sëñ Seex Coro mii ba lii xew tey. Yàlla dogal gannaaw loolu moo xew ci ak agayam lii nu amee lii, kon danañ ci sant président de la République, sant ci premier ministre, waaye sant ci Moussa, sëñ Moussa mi nga xam ne moo teew tey taxaw, di ko ñaanal bu baax a baax. Xam nañ ak taxawaayam nag goo xam ne mi ngi koy taxaw ci Touba wala Sénégal gépp lañ gis, waaye nag yéene moom xam nañ fu mu toll, jàpp nañ ne li nga xam ne bëgg na ko, bu ko amee lépp danañ réussir ci biir Touba wala ci biir Sénégal gépp. Léegi ñoo ngi sant ci turu chef de quartier yi, mbooleem koo xam ne mi ngi fi taxaw. Président mi ngi doon wax léegi nii, kii monsieur le maire sëñ Abdou Lahad Ka, noo ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal. Maanaam li nga xam ne moom ta dafa am loo xam ne doole aggu fa, Waaye nag lii ministre bi taxaw tey jii, yaakaar naa bu fekkee dafay taxaw tey, dana tax ba moom li nga xam ne moom dana ko bëgg wala dana ko mën a am ba ñëpp mën koo am.
Chef de quartier, Yéen responsable ngeen, am na loo xam ne ministre bi wax na ko ci changement de comportement bu nit ñi war a am ci sakk-sakk yi am.
Chef de quartier.
Yéen yan matuwaay ngeen ciy jël? Yan?
Taxaw gun continuer gën a taxawuwaat. Maa jàpp ci njaboot gi te fii lañ koy waxee, waaye ñi ngi ko doon waxit nag pour ñu bàyyi lépp loo xam ne day indi loo xam ne ci biir canal yi da koy taxawal, da koy sëkkal, da koy sëkk ba nga xam ne ndox mi da war a jàll. Loolu nag moom lii mu andi tey ci ay bagages, jàpp nañ ne dana jàppale ba niñ ko bëggee nu amee ko noonu, ndax amuñu ko woon noonu. Association yi fi nekk xam nañ mu baax na bëgg nañoo liggéey, waaye nag am ay matériels yoo xam ne yiñ mën a liggéeyee ba liñ bëgg ñu am ko, loolu dana jafe. Waaw, loolu moo tax il faut ñu sant leen ñoom association yi fi nekk. Léegi nag lu mën a xew ak lu gudd gàtt, sant daal ñu ngi koy def ci turu chef de quartier yi yëpp nag, maanaam bàyyi wuñ kenn, incha Allah. Waaw.